Asalaamaaleykum, macha Allah, mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di leen baal xaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Dañ ma fi jottali woon benn audio, am koo xam ne day laaj ci wàllu musique, laajam bu njëkk. Jotti woon nañ ma ko, yaakaar naa depuis bërki démb, waaye Yàlla dogal booba ak léegi yitte yi xaw a bari tuuti. Macha Allah, ñu ciy baalu àq bu baax. Waaw koy, xam nga musique, comme kii laaj bi nga xam ne moom la laaj, comme li ñu wax ne musique dafa xaraam, wala su fekkee ne xaraamul, naka lañ ko war a jëfandikoo, maanaam naka lañ ko war a dégloo. Li jiitu mooy li aju ci wàllu xaraam. Xam nga xaraam moom dafa am benn wax bu Yàlla wax ci Alquran, wax boo xam ne Yàlla dafa wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum, di wax ne faram-fàcceel na leen li mu araamal ci yéen. Kon Yàlla faram-fàcceel nañu li mu araamal ci ñun. Te maa wax boobu li nga xam ne moom lay wundu mooy kon lépp loo xam ne dafa araam rek, lu Yàlla faram-fàcce la. Kon loo xam ne luñ mën a gis la mu leer, nga xam ne léegi nit ki su dee wax ne nangam dafa xaraam, day war moom ci boppam mu wan ñu fan la Yàlla xaraamalee loolu cib téeréem, ndax Yàlla moom mooy daganal di xaraamal. Soo demee ci suratu Naxli ci mujj ga, am na benn wax foofu bi muy wax: wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba haza xalaalun wa haza xaraamul li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla di wax ne bu leen wax li seen làmmiñ yi di melal ci ay kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla ay kàcc. Suñ borom mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla ay kàcc, ñoom duñu tonowu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek, ñu leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen ko. Kon bi beneen audio la boo xam ne Mbacke Sakho mi ngi nekkati di weddi téere Yàlla bi, di sosal téere Yàlla bi. Mi ngi ci nekkati di firi Alquran firin boo xam ne du ko teg ci xel mu leer, du ko teg ci déggin bu wér ci Alquran, du ko teg ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ko teg ci waxi saxaaba yi, bal du ko teg sax ci làkku arab bu wér. Bal day jël loolu yëpp daal di sànni, indi mu firéem, daan ne firi moom mooy li Alquran daal di bëgg a wax, daal koy askane borom bi. Yal na ko Yàlla gindi moom ak ñi mel ni moom, wala mu noppal ñu ci moom ak ñu mel ni moom. Loolu yomb Yàlla la, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla na ko Yàlla gindi wala mu noppal ñu ci ay mbirim, jox ko la nga xam ne moom la yellool. Tey ci vidéo bi wala audio bi mu ñu bokk àndaale, la ca nekk mooy dafay daganal li nga xam ne mooy am po. Mooy jàpp leen baat bu baax, am po mooy day daganal. Soo neexee nga ne ci làkk tubaab day daganal xam mooy musique. Daganal gi mu ko daganal da ko teg ci benn base boo xam ne yàgg nañ ko koo leeralal ko. Base am boobu lu réer la, ñàkk réer, ñàkk xam Alquran, ñàkk xam sax li waa sunna di wax moo tax mu fay répété rek. Mooy loo ragal, loo xamul, da nga koy ragal. Ndax Mbacke Sakho dafa jàpp ne nit ki su fekkee ne dafa ne Yàlla nee na, Yonent bi nee na, loolu kon ça veut dire que dafa am leneen loo xam ne jóge ci Yàlla, jóge ci Yonent bi. Moom dafa jàpp ne laazimu Yàlla xaraamal na sàngam, Yonent bi xaraam na sàngam, laazim ba mooy Yonent bi moom moo ko xaraamal ci boppam. Moom loolu la jàpp. Moo tax tey bokk na li mu indi mooy yenn ci ay comme Yàlla day won ne yonent yi ñoom ay nekkuñu lu dul ñoom dañoo war a jottali, wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil zaat moom li mission mooy jottali. Da koy wax lu bari: maa ala rasuli illa al balaag. Mooy Yonent bi la ko tax a jóg mooy jottali. Tayib, loolu mooy mission. Kon su fekkee Yonent bi moom la ko tax a jóg moom mooy jottali, Yonent bi moom du xaraamal, Yàlla moom mooy xaraamal. Loolu di wax ju wér, waaye wax joo xam ne moom su ko waxee ñàkk ko dégg moo tax mu jàpp ne day weddi ñun li ñuy wax. Ñàkk xam loolu li muy tekki, naa ko xel mu suufee ak ñàkk xam diine moo tax wax jooju da koy wax mu nekk wax ju wér, waaye nag mu jublu ci ay neen.
Ndax lii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko Yàlla joxee mu daal di jottali, loolu la muy tekki. Ba mu ne maa ala rasul illa al balaag, loolu dafay ñëw dëggal wax lu sunna weddi ko moom. Mooy kon yonent bi lu jugeetu ci moom rek duñ fa nekk di xool ndax fan la ko jële. Mooy dañuy xam lu leer ne moom li da koo jottali jóge ci Yàlla sunu borom. Moo xam tari nañ alquran, moo xam tari nañ alquran, ndax Yàlla moo ñu wax moom lay mission mooy mu jottali. Moo tax ñu waxoon ne Yàlla nañu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba ñu xamee ne moom lu mu wax rek Yàlla moo ko waxloo, boobu la ñu paree di laaj yonent bi yow li foo ko jëlee. Mais Mbàkke Sakho moom day laaj yonent bi li foo ko jëlee. Kon su nee la yonent bi sallam moo xaraamal sangam, yonent bi su ne nangam xaraam na, ma ñëw ne yonent bi nee na nangam xaraam na, loolu la muy tekki mooy loolu Yàllaa ko xaraamal. Waaye yonent bi moo ñu jottali, ndax wa ma ala rasul illa al balaag. Ndax loolu moom mun na ko mun, ndax loolu nekk na lu jafe digg ci xel moo xam ne naxut. Ma ala rasul illa al balaag, loolu tekkiwut ne kon nit ki du wax ne yonent bi xaraamal na sangam, lam ci jot mooy yonent bi jottali na nangam mu xaraam. Mooy su sunna lañu dem sunna ne nii dafa xaraam, loolu dafay tekki ne kon yonent bi la moo dafa xaraam Yàlla moo ko jox. Bi xaddin dañu xool sax ndax alquran la wala benn leneen fa lu ko Yàlla subhaanahu jox. Ba ñu xamee ne yonent bi moo ko wax rek, ci lañu xamee ne kon dafa xaraam. Kon moom débat fi waroon doon ak ñun mooy daal di fexe te dugg ak ñun ci ne ndiw sàng mbir sàngam nee na yonent bi moo ko wax, ñun dañuy gëstu ba xam ndax yonent bi wax ko, daal ñoo ne yonent bi wax ko. Waaye moom mënu faa dugg, ndax suñu duggee dina gis ne leer na, dañuy am lu leer ne lii yonent bi moo ko wax, comme ni ñu amee lu leer ne lii Yàlla moo ko wax. Même yoon bi la ñuy jaar, même yoon bi. Loolu moo mënoon doon yoon boo xam scientifique la, bu cohérent la, pour daal di ñuy rat wala daal di teggi li ahlu sunna di wax. Waaye la muy wax moom mooy Yàlla sunu borom moom mooy xaraamal, mooy dag am Yàlla mooy xaraamal, moom mooy daganal. Yonent bi moom mooy jottali, loolu daf ñuy féddali. Kon yéen lépp lu mu wax rek dañuy xam ne Yàlla moo ko wax la. Kon tekkal ñu tàkkale ñu Yàlla ko yonentam, moom mooy tàkkale Yàlla ko, moom mooy tàkkale Yàlla ko yonentam. Moo dama indil ko aaya bi nekk suratul maida, mooy ma ala rasul illa al balaag wallahu ya'lam ma tubduuna wa ma taktumun, ci aaya 99. Aaya boobu noonu soo tàmbalee ci aaya yi ko jiitu, day am lu leer loo xam ne ko koy laaj moom mu leer ko nañ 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 ne yonent boobu noonu mooy la muy indi, moom mooy dafay jottali rek. La muy jottali nekkut ne mooy jëmmi alquran kese, wax yu la ko Yàlla jox mu jottali. Yàlla nee na uxilla lakum saydul bahri wa taamuhu mataan lakum wa lisayyaara wa xurrima alaykum saydul barri ma dumtum xuruma wattaqu llaha alladi ilayhi tuxsharuun. Mu teg ca jacala allahu alkacbata albayta alxaraama qiyaaman linnaasi walshahra alxaraam walhadiya walqalaa'id dalika litaclamuu anna Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wa ma fi al ard wa anna Allaha bikulli shayin calim. I'lamu anna Allaha shadiidul iqaab wa anna Allaha gafuurun rahiim. Ma ala rasuli illa albalaag wallahu yaclamu ma tubduuna wa ma taktumun. Yàlla fii day wax ne dafa xaraamal li nga xam ne mooy daf ñoo daganalal li nga xam mooy napp ci géej, te la nga xam ne mooy ñam ya jóge ci géej gi tamit daf ñoo dagan. Daal ñuy teree napp ci li nga xam ne bu bokk li nga xam mooy chasse, mooy rëbb, tànk ñoo ngi nekk ci état boo xam ne état de sacralisation la, mën nga cee dugal mooy ñu nekk ci bërëb boo xam ne bu sacré la, mooy Makka ak Medina, ak wala ñu nekk ci état bu sacralisation. Tayib, wala di continuer. Yàlla seen borom ragal leen seen borom xam ne moom ci moom leen ngeen di Yàlla fa la leen di ngeen yëpp ne leen dajewaat ci kanam Yàlla sunu borom. Yàlla commencé tudd ay mbir yoo xam ne da koo def, da koo wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu nekk lu sacré. Mu daal di tudd jaala allahu al-kaaba al bayt al haram. Tayib, benn ngoog. Mu daal di cay teg qiyaaman linnaas wa shahru al haram. Léegi Mbàkke Saaxo nañu wax wallahi al azim su ko indee, man su indee lii ma koy laaj ni ma noppi di wax ci moom. Yàlla sunu borom fii nii dafa tudd ash-shahr al haram, laajoon nañ ko laajaat. Mbàkke Saaxo nañu wax shahru haram, ban shahru haram la? Wala su ko neexee mu daañu wax ne mooy Yàlla sunu borom ay shuhur la, mooy arbaat minha arbaatun xurum, ñeent yooyu nañ ko indil. Fii nii Yàlla sunu borom fay won Mbàkke Saaxo fekk ne dëgg moo ko tax a jóg, ne ko nag la mu ca teg maa ala rasuli illa al balaax googu noonu. Kon Yàlla lam ñuy la mu indi ci téere bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ñu ko Daf ñu ko jottali. Yàlla dafay wax yonent bi, waxu yonent bi sallallahu mu jottali, ndax la tax ñu xam shahrul xaram ne bii arab yi lañ jàppoon shahrul xaram, lii mooy shahrul xaram, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jottali. Mbàkke Sakho dina lompañ, nañ ko jox 10,000 at mu dajaloo moom ak i ña ko gëm ak ay ginne, ñu dajaloo ba nekk ay milliards, ñu dajaloo ci xeer di ngir indi ñu lan mooy shahrul xaram ci alquran, du ko mës a indi. Gis nga wal qalaa'id du ko mës a indi, mu koy faram-fàccee qalaa'id daal ne qalaa'id mooy lii, du ko indi. Mënoon naa koo laaj loolu sax ci ma dumtum xuruman xuruman googu noonu, nit ki kañ lay nekk ci ihram, mais loolu su ko nañ ko mën na ci indi tappale. Moo de indi ko bi nga xam ne mënut a fexe muus ba foo ba tappale ba indi lenn lu dut mu daal di nangu ñaar yi. Mu nangu mu ne man de Mbàkke Sakho dem noonu topp sama bànneexu bakkan kese, tayib naam, waaye damay topp sama bànneexu bakkan kutti ci la ma nekkoon, mais ndax waaye mënuma leen indi shahrul xaram ci la mooy alquran. Wala mu daal di xam ne shahrul xaram gii ni mënuñoo wax ne mooy ban shahr wala bokk mooy yan weer ci alquran, loolu dafa delluwaat ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko fekkee ne loolu xam na ko, kon mu xam ne ba muy wax Yàlla, ba muy wax ma ala rasul illa al balaag, la Yàlla lam ñuy yeneen lam ñuy jottali nekkut ne loo xam da koy tudd rek ci alquran, waaye nag yonent li mu ñu jox daf koo jottali jële ci Yàlla sunu borom. Kon mu xam ne ku ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, kooku moo nekk ci ay ma ala rasul illa al balaag, kooku ko gëm. Kay sikki sàkk ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xam ne yonent bi moo ko wax, mooy xool naan daa wute alquran wutul alquran, kooku mooy sikki sàkk naan kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mission nekkuloon jottali, day wax leneen loo xam ne waxuñu ko mu wax ko. Kon balaa moo ñëw ci aaya bi, aaya 98, na yem ak ñun ci aaya 96. Wa shahr al xaram googu mu leeral ñun alquran moo ne shahr al xaram gi mooy lii, mu ne alqalaayid mooy lii. Jarul seen jëmee qalaayid wala hadi, nañ jëm ci shahr al xaram rek, nañ waxal lan mooy shahr al xaram, ban shahr la, ban weer la, mu joxoon ñu ko ne weer sàngam la, alquran moo ne weer sàngam la. Kon loolu mooy li jiitu, ma ala rasuli illa al balaag. Loolu xale yi doog a juddu ci islam xam nañ ko, bañ ne ashhadu an la ilaha ashhadu anna Muhammad rasul, nga xam ne Muhammad bi mooy Rasulullah, man ne rasul la rek mooy dañ ko ab yonenti la, lépp lu mu wax nag Yàlla moo ko wax la. Moo tax saa yi bu ñu waxee def leen duñ ca teg baat, bu leen def duñ ca teg baat, dagan na xaraam na, ñu xam ne la mu xaraamal la mu dagan na Yàlla sunu borom moom moo ko xaraamal. Loolu mooy ki xam li muy tekki ma ala rasuli al balaag. Kon sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna yonent bi xaraamal na sàngam, loolu dafay dugg ci ne Yàlla sunu borom moo ko xaraamal, loolu sax la muy tekki mooy Yàlla moo ko xaraamal. Ndax lan? Ma ala rasuli illa al balaag. Aw yonent la muy def mooy jottal la Yàlla wàcce ci moom. Lii nii dugg nañ ci yeneen audio yi jiitu ak yeneen vidéo xam ne tontu nañ ko ci en plus de détail, ku ci del diñ ko gis. Ko loolu mooy premier point bi nga xam ne moom indi na ko, jàpp ne mooy point bi wane ne kon su fekkee dañ koo delloo ci sunna kese, ne ko yonent bi xaraamal na sàngam ci sunna, wala boog xadis sàngam xaraamal na sàngam ci sunna, wala xaraamal na musique ci sunna, loolu dafay tekki ne kon ñun dañoo weddi ne yonent bi moom wartul jottali. Loolu la chèque ban cohérence moom, ban logique la jaar beeg foofu? Ti la wax ne yonent bi sallallahu lu mu wax Yàlla ko wax loo ko, su la ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ndax mën nga koo teg ci kawam mu doon lay ci kawam, nga ne ko yonent mu day jottali kese, moom la la wax mooy yonent bi lii mu wax ne Yàlla moo ko wax mu wax ko da koo jottali. Kon naka la aaya bi mën a doone aaya dal ci kawam, nekk ci kawam, wala dindi la nga xam moom lay wax? Tayib, ànd ak ne lii musique alquran ci boppam moo ko sunna dafa gën a faram fàcce leeral naam la alquran la nga xam ne alquran wax na ko, wax na mu xaraamal musique. Mais balaa ñëw ci ba tey ci musique am na beneen mbir, beneen aaya boo tamit ne ko boo xam ne ba tey di ñàkk ko dégg moo tax mu koy tegtaloo ci ahlu sunna, ak tamit di ko firee fireen boo xam ne fireen bu ko neex la, ak ñàkk a settantal alquran. Day tegtal ñàkk a settantal gi muy ñàkk a settantal alquran te di prétendre bopp, prétendre ne moom dafay settantal li nga xam ne mooy alquran. Ba tey ngir daal di noyer poisson bi, gëmloo nit ñi ne lépp loo xam ne dañ koo xaraamal rek foofu ñu war koo tudd ci alquran, mu daal di demati defati ma ne dem indi beneen aaya wala sax yéen demetu aaya, mu daal ne Yàlla ne wa qad fassala lakum ma xarrama alaykum, Yàlla sunu borom daf ne moom faram fàcceel nañu la nga xam ne xaramal ci ñun.
Fii di ñoom day suy wax daan faram fàcce, waaye la muy jul faram fàcce mooy tudd. Moom la mu bëgg mooy la mu bëgg a gëmloo nit ñi mooy alquran lépp lu ci nekk rek, lépp lu Yàlla xaraamal alquran tudd na ko ci alquran. Ndax su fekkee ne faram fàcce mooy faram fàcce, nit mën na wala bokk mën nañoo faram fàcce aw mbir détaillé ko, waaye nag tekkuut ne da ngay lépp ngay tudd. Faram fàcce la muy tekki mooy fasala gi, mooy nga daal di tafsil, mooy nga daal di fexe ba tàkkale lenn ak la wuteeg moom. Mooy Yàlla sunu borom daf ñoo faram fàcceel la dagan ak lu xaraam. Mooy la xaraam leer na ci ñun, la dagan leer na ci ñun, leer na ko leer nañ. Te faram fàcce googu nag ba mu ñu waxee ne wa maa ala rasul illal balaa, mooy ne kon lépp lu yonent bi daal di faram fàcce Yàlla moo ko faram fàcce, ndax moom dafa jottali kese. Mooy lépp loo xam ne yonent bi daf ko indi daal di koy tudd faram fàcce, lu mu tudd mooy Yàlla tudd na ko, lu mu faram fàcce tam Yàlla faram fàcce na ko. Kon Yàlla ba ne wa qad fassala lakum ma xarrama alaykum, mooy jox na ka nga xam ne moom la yónni na ko jottalil ma, jox na ko mu jottali lépp loo xam ne dafa war a leer ba mu leer ci ñeen, ba mu ngeen xam ko. Te loolu du bunta doon lay ci ki nga xam ne moom day topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lay la ci moom di lay contre yow. Ba mu xamee ne Yàlla leeral la lépp te moom daa am ku mu jottaliloo, te kooku lu mu wax Yàlla moo ko wax la, kon kooku lu mu ba mu ne qad fassala lakum ma xarrama alaykum, kon kooku lu mu faram-fàcce rek mooy Yàlla sunu borom moo ko faram-fàcce, ndax moom dafay jottali kese. Tayib, ànd ak ne aaya bii nii mu cox mu daal di caxat caxati indi aaya bi waxut fenn ne sax Yàlla sunu borom dafa faram-fàccee lépp lu mu xaraamal. Ci aaya bii nii nekko da lay tekki. Aaya bi la muy tekki mooy Yàlla sunu borom lu fa faram-fàccee la muy wax boo ci wàllu lekk, lépp loo xam ne nit ñi dafa dagan ci ñoom ca la ñuy lekk te mu aju sax ci la ñu war a tudd Yàlla ak la ñu tudd Yàlla la ñu war a rendi, Yàlla faram-fàccee na leen ko. Na soo tàmbalee aaya bi ma ngi wax naan wa ma lakum alla taakulu mimma dhukira smullahi alayhi, lu leen tee lekk la nga xam ne moom la Yàlla moom lañ ca la ñuy tudd turub Yàlla. Parce que ñii dañoo taxaw dañoo hésité bañ a mel ni ñu bëgg a xaraamal waa bokk di topp ay ñeneen ñoo xam ne da ngay wax ay mbir xaraam na te lañ wax xaraam na, Yàlla faram fàcceewu ko, mooy jëlewuñu ko ci yonent, jëlewuñu ko ci yonent bi Yàlla. Nekkul yonent Yàlla moo leen wax ne li Yàlla nee na xaraam. Ñoom seeni waxi bopp la, seeni jëfi bopp, seeni gisin bopp, ba am ñu mel ne ñu bëgg a hésité ci nag daal di bañ a lekk lu Yàlla loo xam ne Yàlla dafa leen a leeral ci leneen leeral lu nañ ne lii xaraam lii dagan na, ñoom ñu ci hésité. Loolu leen Yàlla faram fàccal yépp ci lekk la jub lay dellu. Mu fa la ko faram fàcce da ngay dem suuratul Maa'ida ci aaya ñetteel ba, Yàlla mi ngi tamit naan xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziir wa ma uhilla li gayri llaahi bihi. Gis nga, walmunxaniqatu walmawquudatu walmutaraddiyatu wannatiixa wa ma akala as-sab'u illaa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusub wa an tastaqsimu bil azlaam daalikum fisq. Bu teg ne al-yawma ya'isa alladina kafaru min diinikum falaa taxshawhum waxshawun al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina faman idturra fi maxmasatin. Yàlla sunu borom gi dafa leen leeral lépp, moo tax fa leen ne mu wax leen ne ba mu leen waxee mu ne illaa matturittum ilay, mooy Yàlla sunu borom day leen leeral mooy yëpp tafsil na ko lu dul la nga xamee ne dañ leen ca amu leen ci pexe. Moo tax mu leen fa mu leen ko leeralee ba mu ko leen leer daf leen leeral loolu yëpp ne leen nag faman idturra fi maxmasatin gayra mutajaanifin li ism fa inna Allaha gafurun rahim. Fii ne Yàlla li mu leen indil yëpp mooy aju ci la mu leen leeral ca la ñuy lekk. Xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmul xinziir wa ma uhilla li gayri llahi wal munxaniqa wal mawquda, loolu leen Yàlla daal di tafsilal. Moo tax bañ taxawee na bëgg a hésité ci ay mbir yoo xam ne ay nit indi nañ ko, Yàlla sunu boroom daal di leen di xamal naam ne leen lu tax ngeen di taxaw ci lii yéen la la Yàlla leer ne leen lii dagan ngeen lekk ko ngeen xam ko. Moo tax ca suratul An'am ca aaya 122 ba Yàlla day leen di waxaat wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha ma yamkuruuna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Mooy ñooñu ñoom ñoo indee mbir Li xaraam na, li dagan na, te teguñu ko lan, teguñu ko ci li nga xam ne moom mooy la yonent indi. Ñooñu la Yàlla sunu borom wax ne, ñooñu la Yàlla sunu borom fii nii xamal jullit ñi bu leen hésité lekk la nga xam moom la leen leeralal. Waxul fii nii lépp lu Yàlla waxul ne lépp faram-fàcce na ko, bay wax lépp tudd na ko. Ante de faram-fàcce moom mooy lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu war a xaraam da ko Yàlla faram-fàcceel nañ ko. Mais fii nii moom ci wàllu lekk lay wax. Te li gën a wan ne Yàlla faram-fàcce na te faram-fàcce teg ko ne lépp lu faram-fàcce mooy day tudd lépp. Mooy Yàlla ba mu ne al yawma uhilla lakum at-tayyibaat. Nga fii nii lépp loo xam ne dañuy jàpp ne tayyib la te cay dugg. Fii faram-fàcce na waaye tuddut. At-tayyibaat bari nañ lool, ab téere mënu koo tudd lépp, mais faram-fàcce na ko. Mu ne wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Gis nga fii nii tam faram-fàcce na, mooy ñamu ahlu kitaab bari na lool, mu daal koy faram-fàcce ci teg ko ci daal koy tënk waaye tuddut lépp. Kon fii nii Yàlla sunu borom la may wax mooy ne faram-fàcce na ko ci téere bi, wala boog faram-fàcce waxu sa téere, faram-fàcce na ko mooy li aju ci wàllu lekk. Waxut ne faram-fàcce na lépp lu mu xaraamal. Fii nii ci aay bi mu tudd nekkul loolu lay wax. Bay wax nag tudd na lépp loo xam ne daf ko xaraamal. Yëpp kon aaya bii ni amul lu muy jege li nga xam mooy musique ak ñàkk musique. Mais Mbàkke Sakho noonu lay doxalee, di jël aay Yàlla yi di ko caxat caxatee, di ko firee ni ko neex, di ko ëndee ni ko neex. Ni fi Yàlla sunu borom moo tax ba mu ana loolu fayda doon ci Al-An'am ba mu tuddee wa maa lakum allaa taakulu maa dhukira, wa maa lakum allaa taakulu mimmaa dhukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum maa harrama alaykum illaa maa idturirtum ilayhi wa inna kathiran la yudilluuna bi ahwaa'ihim bi ghayri ilm. Gis nga ñi nga xam ne ñoom ñooy réeral nit ñi, ñooy ñi nga xam ñooy topp seen ahwa. Ñooy topp seen ahwa, ñoom nekkut ñooy mooy ahwa mooy lan, ahwa mooy lan, mooy ka nga xam ne mooy topp li Yonent indi. La Yonent bi Yàlla da ko defal dëkkoon sharia, jàll nag ala sharia ma fattabi'a, bul topp bànneexu bakkan ña nga xam ne wute mooy lépp lu wuteeg sharia gañ ko tegoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bànneexu bakkan. Te loolu mooy li wuteeg xam-xam, loolu mooy li nga xam ne wuteeg xam-xam, loolu mooy li wuteeg la Yàlla sunu borom daal di faram fàccee. Ñooñu ñoom ñooy ñuy sos, ñooy wuteeg la Yonent indi. Yonent lépp lu mu wax rek nga indi ko mu sax ne Yonent wax na ko, mooy loolu la Yàlla sunu borom daal di faram fàccee, lu mooy xam-xam. Ku wuteeg loolu nag moom mooy kooku mooy kiy sos. Moo tax mu ne ko wa daru zahira al isma wa batina inna alladina yaksibuuna al isma sayujzawna bima kaanu yaqtarifuun wala taakulu mimma lam yudkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq wa inna shayatina la yuuhuuna ila awliyaihim liyujaadiluukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikuun. Fii ne gis ne Yàlla sunu boroom dafay tàqale ñaar, mooy moom wax yoom ak wax yu shayatin. Gis nga ñi nga xam ne ñooy waranteeg jullit ñi, ñoom lañuy indi du waxyu bu jugee ci Yàlla sunu borom, waaye shayatin ñoo leen koy waxyu. Mooy lañuy indi du wax ne Yonent nee na, na Yonent lu mu wax Yàlla ko wax, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo di daganal lu Yàlla sunu borom xaraamal, comme Mbàkke Sakho di xaraamal lu Yàlla daganal, ñoom seytaane moo leen di inspiré. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Bis boo leen toppee nekk ay bokkaalekat. Te Yàlla dafa ñu waxoon topp lu yonent, wa atiu Allah wa atiu rasul, moo topp yonent bi defu ko mu nekk bokkaale. Topp yonent bi def ko mu nekk li nga xam ne mooy bañ a topp waxyu. Topp yonent bi def ko mu génn ci la Yàlla subhaanahu wa taala daal di faram fàcce, def ko mu génn ci la yonent bi la Yàlla wax yonent bi daal di koy bokk mu daal di koy jottali. Mais lam ci génne mooy ña nga xam ne la ñuy wax duñ ko askanel ab yonent, la ñuy wax seeni waxi bopp lay doon. Ñooñu ñooy ña nga xam ne ñoom la ñooy waliwu shayatin, ñoom la Yàlla, ñooñu la shayatin di wax yi lan leen wax ñoo di weddi wax Yàlla suñu borom. Ba naam bëgg leen a lekk looloo xam ne tudduñu ca turub Yàlla sunu te Yàlla leeral nañ ko war a nañ ko wax nañ ko la ñu war a lekk mooy lañ tudd turu Yàlla sunu borom. Comme ni nga Mbàkke sax dafay ñëw di ñu bëgg a déglu loo musique te Yàlla sunu borom daal di koy Daal di koy xaramal. Kon loolu mooy mbir li mu jiitaloon moom ci ay aaya wala boog ay wax yoo xam da koy faral répété lu bare bare bare. Bëggoon cee taxaw balaa ñoo ñëw ci li nga xam ne mooy li mu wax ci wàllu musique. Mbàkke sax ba mu jiite loolu ko muqaddima am introduction, dafa am lu mu bëggoon def suñu xel. Lu mu bëggoon def suñu xel moom noonu lay doxalee, mooy léegi soo am wax na loolu pare, kon léegi gëm loo nit ki ne ko léegi nag kon suñu demee ci Alquran dañ fa war a fekk fu Alquran di tuddee ne musique dafa xaraam. Su fekkee ne Alquran tudd musique dafa xaraam rek, kon ça veut dire musique moom xaraamut, moom foofu mooy yoonam. Tey ginnaaw bañ leeree ne muqaddima boobu noonu yëpp baatil la, dara wéru ca, day ñëw daal di kay nangul muqaddima boobu ngir daal di koy won ne suñ ko nangu woon sax yoon ba muy jaar pare tey ba tey yoonu tappale lay doon, du doon yoon bu wér. Mooy lan? Léegi d'accord nañ léegi ak moom ne kon dañuy d'accord ne léegi dañoo war dem ci Alquran fekk fa ne musique dafa xaram, dañ ko war a fekk. Waaw, mais moom d'accord nañu ak ñun ne Alquran bii ñuy wax moom wàccul ci français, wàccul ci chinois, wàccul ci wolof, ci arab la wàcc. Tey kon suñ demee ci Alquran moom duñ fa fekk baatu musique. Mais kon Mbàkke sax dañoo waroon ba ñoo ñëw ci Alquran dañoo waroon wax léegi moom musique arabe yi ñoom yenn baat la ñuy utiliser pour daal di wax musique. Suñu indilee baat yooyu ba pare ñu xam ne baat yi moom arabe moom suñuy wax musique moom du génn baat yi. Su boobaa ñu dem xool ci Alquran, ndax Alquran tudd na ko. Mais Mbàkke sax dañu nañu nañ dem seeti musique te duñu wax ne musique moom ci arab lii la war a teg. Léegi suñu demee foofu di seeti musique, musique duñ ko fa gis, musique moo la chèque arab bu wàccul ci français. Kon léegi loolu da koy permettre duggee ci Alquran bi moom baat bu mu jëlee daal di jël baat bi daal di koy am nu mu ko firee, ñu daal di dem. Mu ne léegi ana musique, ñu xamuñu lu ñuy seet, ndax baat bi ñuy seet ñun xamuñu ko, waxuñu moom man baat lañ war a seet ba fekk ko ci Alquran daal di xam ne lii la musique di tekki ci arab, Alquran moom tudd ko. Wala arab yi ñoom mosuñoo tuddee, amul benn baat boo xam ne arab mosuñu ko tuddee musique ba ñu fekk ko ci Alquran. Xam ne tout est faux dès le début. Moom la après lay ça le permet mu dugg ci Alquran daal di ñëw nag man dafay seet la muy seet duñ ko mën a gis, ndax baatu musique moom duñ ko gis, moom musique duñ ko mën a gis. Xataa baatu musique boo xam ne sax mën nañu tuddee musique ci jamono ji ci baat ci moderne doo ko fekk ci Alquran. Mais Alquran mën nga caa gis ay baat yoo xam ne ca jamono jooju noonu daan nañ ko tuddee musique. Mais loolu moom daf ñu ko waroon wax nañu ndax arab yi ñoom ca jamono jooju ñoom baat yi la doon tuddee musique, kon ñun Alquran loolu la ñu war a dem seeti ko fa, suñ ko gisul xam ne musique xaraamut. Mais déedéet, dafay ñëw ci Alquran bi dugg daane day wër musique, mais moo musique lay wër. Te dañuy wax baat bu mu gis baat boobu su mënoon tekkee ci jamono arab yooyu musique sax moom day ñëw daal koy firee noo xam ne nu ko neex, noo xam ne kenn mosu ko firee noonu, du arab du ko teg ci dara. Daan nañu musique nekk fi kon jeex na, nañ tëj page bi, musique araamut. Xam nga lii ay tappale gënu ko rëy. Ay Mbàkke Sakho dafay wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy xaraamal musique, day wax na ci benn aaya lañ koy teg, moom aaya boobu la indi, loolu di nar mooy dégguñu ko ci benn aaya. Tey waaye nañ ñëw ci aaya boobu nga xam ne moom la ko teg, mooy suratu Luqmaan: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadis li yudilla an sabilillahi bi gayri ilm wa yattaxidaha huzuwa ulaika lahum adabun muhin. Mu ne kon ñoom fii lañ teg wax ji, fii mooy ne fii nii am na nit ñoo xam ne moom ci firéem dañuy jënd ay wax yu neex. Foofu mooy bi ñu njëkk a taxaw, lahu la firee wax ju neex, lahul xadis. Maa ngi défier Mbàkke Sakho mu andi ñu fan ci Alquran la baatu lahu daal di ñëw musa firi neex, ban ci ban làkk, ci ban làkk ci arab la lahu musa turi lu neex. Gis nga ñoo na jël baatu lahu mooy baat bii nii, kon mu ne baat bii moom neex la firi, te amul du ko teg ci dara, du indi benn lay buy wan ne lahu bii nii mënta firi musique, neex kese la mën a firi. Mu am wax mu bu nekk ci boppam, mooy wax naan benn waay moom ñu mu tudd waay mooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne Yàlla dina tànn ñu ànd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran bi bu jàng ñoo ko mokkal daal di koy jottali ba mu jot ci moom, ñooñu lay jàppee ay waay. Abdullah ibn Mas'ud lay wax, moom moo waat ne lahwa gii nii Yàlla di wax fii newul xadis gii nii musique lay firi. Abdullah ibn Abbas wax na lu mel noonu, Jaabir wax lu mel ne ñeneen saxaaba wax lu mel noonu, mais ñooñu ay waay leen jàppee, ñooñu dégg ñu arab xamuñ dara, moom moo xam Alquran. Ñooñu Yàlla choisir jox leen Alquran, moom seen yoon nekk ñoom, ñooñu dañuy ñëw wax ci Alquran loo xam ne teg kooku moom Mbàkke Sakho moom mooy ki dégg arab, mooy ki ragal Yàlla, moom moo comprendre Alquran. Kon ñooñu seen wax dañ koy jël sànni fële. Problème bi nekkoon ne Abdullah Mas'ud dafa waat, déedéet, Abdullah Mas'ud nekkoon ne problème dafa waat daan ne man Dama jël ay téere Yàlla bi daal di koy firee nu ma neex, daal di waat ne lii la, ñun ñu ne ko sama waat ne lool la. Alors Mas'ud dafa waat ne lii nii lii nii lay tekki. Kon koo xam ne il est sérieux, dañuy ci xool Abdullah Mas'ud fan la mën, fan la teg ne lahwul xadis gii nii, lahwa gii nii da mën a tekki musique. Nañ xool alquran ndax lahwu ñëw na fa mën a tekki musique. Nañ xool alquran, dañ ñëw ci àlàkku arab na lahwu mën na ñëw fa daal dafay tekki musique. Soo baa ñu mën a xam naam ndax Abdullah Mas'ud dafa wax lool ci bànneexu bakkanam nii rek, wala dafa wax lool ci ñàkk dégg arabam noonu rek, da koo neex rek mu ne musique la. Mbàkke Sakho moom am ragal Yàlla dégg arab ñu daal ne lii du musique, daal ñu koy firilee li nga xam ne moom mooy neex, te day fen. Amul lahwu fu mu mës a firee neex ci alquran. Alquran baatu lahwu ñëw na ci lu bari, ca la muy dellu mooy am po. Mu nekk benn terme générique boo xam ne lépp luy po da ci dugg. Boo tax soo delloo ci olof, olof suy tuddi musique, la muy tuddee musique po lay doon. Olof sa taaxuraan, tëgg sabar, daje di fecc, olof naan am po la. Arab tamit lëxwu googu noonu po, lépp luy jëm ci way di fecc di lu mel noonu po la koy tudde lahwu. Mooy lépp lu jëm ci loolu, loolu la lay tudde lahu am po. Moo tax Yàlla sunu naan wa daru alladina ittaxadu diinahum la'iban wa lahwa, lahu ñëw na, wa garrathum alxayaatu dunya. Mooy bàyyi ñi nga xam ne seen diina dañ koo jëlee ay amusement ci fo ak po, dañ koo jëlee po nga xam day ñëw day takkale Yàlla indi lu ci bari, day indi laib ak lem mooy lahw, mboosóor, am po, am mboosóor. Alladina ittaxadu diinahum lahwa, ana kon baak sax alladina ittaxadu diin wa dari alladina ittaxadu diinahum la'iban wa lahwa, lahwa naan ñoom ñi nga xam ne jël seen diin defee ko, jàppee ko ay neex-neex. Alladina ittaxadu diinahum lahwan mooy neex. Yàlla ba naan law aradna an nattaxida lahwan lattaxadnaahu min ladunna in kunna faa'ilin. Suñ bëggoon a fo po, suñ doon jóg, kon nañ koy defee ci suñu wet. Fii nii moom dana neex. Fan la lahu mën a firee neex ci làkku arab? Fan la mën a firee li nga xam ne mooy neex? Te day ñëw firi ko noonu daa dem. Lahul xadis mu ne mooy wax ju neex. Kan fan dara non, moom soxlawut wax, kenn wax na ko, parce que moom loolu moom du ko jël. Moom arab moo gën a dégg ñëpp, parce que arab moom moo ko dégg alxuraan ñëpp, amul soxla kenn jiitu ko ci moom. Mbàkke sax na wax rek lu ko neex mu wax. Ah mais ba pare nag dafay défier nit ñi ci lan lay débat. Mbàkke sax sooy wax moom ci la ngay wax moom su ko xam ne li muy wax du ko teg fenn, day ñëw rek wax ne lii la. Ñëw ne mooy lalu xadis moom mooy wax ju neex. Man léegi lahul xadis moom mooy musique. Lu ñuy àtte fan la ñuy àtte, fan la ñuy àtte? Ko suñ desee ci aaya bi nga xam ne saxaaba yi firi nañ ko ne mooy musique, ñu xool frigo fu ñu ko teg. Te gis na soo jëlee lahwu nga topp alquran, nga gis ne lahwu dafay dugg ci po. La chaque ne musique amul sikki sàkk ne am po da ciy dugg. Innama alxayaatu dunya laibun wa lahwu. Mooy itam da doon terme générique boo xam ne su générale leneen da ciy, lépp luy po da ciy dugg, te po musique da ciy dugg. Mooy mën nañu généralité boobu noonu daal di ne ah kon Abdoulaye Mas'ud mooy dafa xam ne généralité po moomu noonu musique dugg, mën waat ne lii po mi Yàlla jublu ci po mi muy wax mooy bi ci spécifique mooy po musique. Mais namul foofu, soo demee ci alquran da ngay gisaat ne sax nag Yàlla indi na lahwu jublu ca musique. Soo demee ci suuratul Jumaa, Yàlla nee na, Yàlla mi ngi nettali benn qissa boo xam ne qissa bi da ko nettali, moom mënut a xam détail qissa bi ndax jàpp ne lépp Yàlla da ko tudd. Détail qissa bi moom mënoo koo xamee loolu ci sunna, mais ci lu leer te Yàlla moom qissa mi ngi wax, mais qissa Yàlla mi ngi nettali. Yàlla ne idaa ra'aw tijaaratan, mooy suñu gisee ab njaay, aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Ñii suñu gisee ab njaay ak lahu, dañ la fay bàyyi ñoom, bàyyi la nga taxaw. Kon qissa mi ngi nii, qissa bi mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla di waxal, moom mooy jottali. Kon damir muxaatab bi ci mu lay dellu. Yonent bi sallallahu am na ñoo xam ne ñoom suñu gisee ñoom la nga xam ne dañ lay bàyyi nga taxaw. Taxaw googu mu taxaw mooy xutba.
Ndax aaya bi yëpp mi ngi wax ci jeexitalu suratul Jumaa, ca la muy wax moom mooy julli àjjuma ak xutba ga nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko xutba, ba ay ñi nga xam ne ñoo toog ak moom mu taxawee daal di ko fay bàyyi, daal di dem, naam, daal di dem wuuti tijaara googu ak lahu googu. Dégg lu baax mooy dañoo gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii nii li tax xam ne xutba la, waaye xoolal moo ñu wan ne xutba la, ne Yàlla sunu boroom ba muy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi la nga taxaw, ban lañ ko bàyyi mu taxaw, ñoom ñu daal di dem wuti lenn. Mooy ko am nañ Yonent bi sax mi ngi taxaw di xutba, ña ko taxoon di déglu daal di ko fay bàyyi lu dut ñu néew ci ñoom, bàyyi ko fa dem ngir lan? Ngir tijaara, bàyyi ko fa ngir dem ngir la xam ne moom mooy lahu. Foofu noonu taxaw foofu bu baax. Yàlla sunu ba dañu wax ci jeexaltalu suratul Jumaa: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumcati fas'aw ila dikri llahi wa daru lbay' dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Kon fii Yàlla sunu Boroom ci mi ngi wax ci wàllu sunu wootee ci bisu jumaa, dem leen wuti leen li nga xam ne moom mooy tudd Yàlla googu, daal di bàyyi li nga xam ne moom mooy njaay, looloo gën ci yéen fekkee xam ngeen. Mu ne fa ida qudiyat as-salaatu fantashiru fi l ard wabtagu min fadlillah. Su fekkee ne li nga xam ne moom mooy pare nañ julli ga, léegi nag tasaar leen ci kaw suuf, ngeen seeti wuti ngëneelu Yàlla sunu Borom, wadkurullaha kathira, bu tee ngeen continuer di tudd Yàlla sunu Borom, la'allakum tuflihun, loolu moo leen di may li nga mooy ak texe. Mu daa ñu nett na qissa loo xam ne xew na, mu daan ci bàyyiloo xel ñu bañ ko defati. Ida ra'aw tijaratan, suñ gisee ab njaay, aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Kon fii ñi dañ koo bàyyi, kon ñoom ñëwoon nañ, ba ñu ñëwee bàyyi nañ fi Yonent bi salaam, daal di dem ci ab njaay ak lahu. Mu ne qul ma inda Allahi xayru min allahwi min attijara. Mooy ñoom kon dañoo gis ab njaay ak li nga xam ne moom mooy am po. Po moom mooy lan? La moo tax Yàlla fi mu tudd njaay ak po? Mooy njaay akum po. Wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha. Njaay am po la moo tax mu boole ko. Soo xamee xësa da ngay xam lu ne fii nii arab yi da doon tax lahwu dañ ko daan indi, da daan tekki ca ñoom lépp loo xam dafay dellu ci ay instrument wu po. Ndax li xew mooy dafa am ku doon jaay ca Medina, su ñëwee di jaay da cay mboolem tëgg. Ñoom dañoo nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu koy leeral lu mu wéree mooy lu koy leeral mooy wa tarakuuka qaa'ima. Ñoom bañ nekkee Yonent bi déglu xutba ba, mënuñu woon xam ne kay njaay ñëw na lu rut ne am na lu leen ko yëgal. Leen ko yëgal moom mooy tëgg ga waa ji doon tëgg. Tëgg googu nag Yàlla tuddee fii am po. Wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha. Mooy tijaara googu mu ànd ak laxoo gi, njaay googu doon koo doon njaay da ci ànd am po. Po ko mu àndal mooy tëgg gëm doon tëgg. Wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Ñu bàyyi la nag yow nga taxaw. Mooy taxaw di def lan? Mooy taxaw di xutba, ndax woo na leen ba ñëw: yaa ayyuha alladina amanu idaa nuudiya lis-salaati bi yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillah. Dhikrullah googu mooy xutba gi ak julli ga ñuy julli. Wa darul bay' ñu ko ñëw nañ. Ba ñu ñëwee nag am waay joo xam da doon day ñëw di jaay di tëgg. Wa tarakuuka qaa'ima, ñu dal ko bàyyi daal di dem ci laxu ga. Fii liñ ñu del fii mooy laxu gii nii mu indi fii nii, la muy delloo mooy po. Po ko muy delloo spécifiquement mooy po musique. Wa tarakuuka qaa'ima, ñu bàyyi la nga taxaw yow nag. Qul ma inda Allahi xayru min allahwi wa min attijara wallahu xayru raziqin. Yàlla la nekk ca moom mooy la ñuy jëriñ ci xutba googu noonu, moom moo gën po moomu ñu wuyu ji ak njaay moomu. Te Yàlla mooy ka nga xam ne mooy gën ca ñuy wërsëgal, mooy Yàlla mooy ki nga xam ne mooy wërsëgal. Te ku lay wërsëgal Yàlla moo teg wërsëgal ca loxo ngi wërsëg mu jox la, moom la Yàlla tuddee foofa raziqin rek. Fii nii nga gis ne laxwu gii ne soo delluwaatee kon ci Suuratu Luqmaan ci ngay déggee lu tax saxaaba yooyu daal di déggee fii nii laxwu gii ne Yàlla wax fi mooy musique, ndax ñoom xamoon nañ ne laxwu ci seen làkk dañ koy utiliser ngir daal di tudd li xam mooy musique.
Waaye Yàlla ba mu jëlee daal di jël daal di généraliser lahu googu noonu, mu nekk loo xam ne général musique dugg ca, saxaaba yi daal di waat ne musique la. Nekku ne dañoo waat noonu rek teg ko ci comme yow say caaxaan ni ngay waxee, dañ koo teg ci alquran, teg ko ci làkkub arab. Léegi su nga bàyyee généralité bi nag, lépp loo xam ne day doon ay caaxaan, mais wax ju neex moom bokku ci. Wax ju neex mën na doon dëgg, di dëgg day neex. Wax ju neex jooju, lahu googu noonu moom la saxaaba yi comprendre fii nii liñ ci jublu ci loolu xadis moom mooy musique. Delloo ko ci lan? Ci arab yi def mu alquran. Mais wax ju neex moom dugg ca la bëggoon wax ju neex dugg ca, loolu moom moo ko inventé. Nekkul jëm ñi dañoo waat rek, diw dafa waat wala benn waay moo waat, ñu ne waaye ñanam waatee kon noonu la salam dafa waat, moom mooy loolu dafa tekki mbir moom. Léegi mu des moom fi nga xamee ne jàpp ne rek day expliquer, dafay weddi li saxaaba yi wax. Li saxaaba yi wax Yàlla moo ko wax, mooy day weddi li Yàlla wax lay wax, mooy dafay weddi ne lahu googu noonu bokk mënta tere, mënta tekki mi wala xadis mënta tekki li nga xam mooy musique. Te ba tey leer lu ñu arab moom suñu nan lañ wooyee musique, moom mënu indi luñu ko. Tayib, ak mu indi ñu tamit lahu googu muy wax fan la jëlee, mooy dëgg lu neex. Mais li ko indil problème, li ko indil beneen ishkaal mooy ñàkk dégg arab gu rëy ak ñàkk li nga xam ne mooy settantal alquran. Ndax su fekkee déggu arab say set alquran, dina mën a comprendre yenn mbir yi ne ci arab am na ay mbir yu ñëw, wala boog dina am ay préposition yu ñëw, préposition yi daal di tekki lu bari, wala xurufu jarri ni ñëw am tekkin yu bari. Moom fii la moo ko def problème mooy lan? Moom li ko def problème mooy wa min annaasi man yashtari lahwa alxadis, Yàlla na fii li yudilla an sabilillah. Moom dafa jàpp ne laam su ñëwee ci làkku arab rek mënta tekki, mënta ñëw dul li taalil. Mooy ñii li tax ñu def loolu mooy ngir war mu naan Youssou Ndour moom su demee di concert daal dafa ñëw pour daal leen di réeral. Tayib, subhanallah azim, ñu mel ni ñoo ñu sonal te xamul sax li nga xam ne mooy alquran ngi muy jàng, xamul sax du dem sax kuy am position yi mu am, position yi am nii war na jéem a sax jéem a xam qiraat yi ñëw, ndax moom bu mu jël rek mooy mu Warsh ak Hafs ak bu mu mën di jël ci moom sax riwaayat yi bokk, bu ñëw ci qiraat wala bu ñëw ci riwaayaat bu mu ci indi rek mënut a fexe ba wéral bii wéral ba wéral bële ci la mu gëm ci alquran. Moom dafa jël lay ñëw di jàngee ci benn riwaaya lay jàngee, jàngul sa benn riwaaya, moom day jaxase rek am benn riwaaya bi muy jàng kenn jàngu. Mais su fekkoon ne sax alquran kese la gëm, dina xam ne bon lii mu indi nii di ko jàng nii mooy aaya sax nga loolu dafa ñëw ci ay qiraat, ñëw ci ay riwaayaat. Tayib, kon war na jéem a góorgóorlu ba xam riwaayaat yooyu, xam qiraat yooyu, ngir bëgg su fekkee daa bëgg a gindi nit ñi. Fekkoon ne xam na loolu, dina xam ne ñëw na ci yenn jàngi ñi yaa bi luñ ko damba dañ koy fatxa. Su xoolee da nga xam ne kon laam bii nii ñëw dafay ñëw tamit ci comme ci arab dafay ñëw ci beneen sens, mooy laamul aqiba, mooy laam boo xam ne la ko tax a jóg mooy li nga xam ne moom mooy conséquence, nekkul li taalil. Mooy ka nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñoo jël lii teg ko ci féetale ko kaw, mooy jël lawul xadis, jël musique, ñoom lay conséquence su seeni acte. Mooy laam bi conséquence bi la, mooy lan? Dañuy réeral nit ñi. Réeral nit ñooñu mooy daal leen di sarf ca la nga xam ne moom lañ waroon a nekk ci dëgg. Mooy kuy nekk di déglu musique, nekk ci am po googu dina jël place u jàng nga war a jàng xam-xam jamono jooj, dina jël place u tudd nga waroon tudd Yàlla sunu borom, dina jël place u li nga xam ne moom mooy ku nekk ci po yi nga gis concert di nga ay julli yu bari dina raw. Yenn saa yi sa po moomu noonu daal lay yóbbu sax nga daal di tàbbi musique. Xam musique xam ne day yóbbu nit ñi ci njaaloo, yóbbu nit ñi ci naan sàngara, yóbbu nit ñi ci ay mbir yoo xam ne Yàlla sunu borom daf koo tere. Loolu réer ci yoonu Yàlla sunu borom. Moo tax gis na Yàlla sunu ci suratul jumaa daf ko tëkkale ak la mooy zikrullah, mooy am po dafay fàttiloo nit ñi tudd Yàlla ñu war a tudd Yàlla sunu borom. Kon fii nii laam bi day ñëw nekk laam goo xam ne mooy laamu conséquence, mbir bi fa muy mujje, mooy nekkul forcément li taalil. Su nekkee li taalil it mooy ne nit ki mën naa jël musique utiliser ko ngir réeral nit ñi, mais tekkul ne ku ko jël rek dafa moom jubluwaay mooy réeral nit ñi. Mooy ñaari mbir yi, mooy laam bi soo jëlee taalil mooy nit ki mën na jël pom yi, am na dañuy jël pom yi di ci réeréeri nit ñi, la chèque.
Musique ñaata lay xiirtal nit ñi yàlloo, xiirtal nit ñi ci révolte, xiirtal nit ñi ci kiifër, xiirtal nit ñi ci satanisme. Loolu kuy dund suñu jamono yi sax aaya bi woon la jaaxal, nga ne ça n'a rien à voir. Nga xam ne soo ko jëlaay tamit ci nga xam ne mooy mbir bi la muy mujjee mooy lan, mooy ne ñii dañuy ñëw lay finalité musique, lay finalité am po, mooy dafay jël nit ñi daal leen di yóbbee leen ci leneen loo xam ne Yàlla suñu borom daal di koy indi ko. Laam bii nga xam ne mooy laamul aqiba, fekkoon ne seetaan alquran ne gis ne ñëw nañu ci lu bari ci alquran, dañ ci indi benn rek aay boo xam ne gis ne laam googu ci lu leer nañ, naam amut sikki sàkk ne dafa ñëw nekkul laamu taalil. Yàlla sama sooti Qasas mi ngi wax ci Firawna ba mu foree Muusa, nee na faltaqatahu alu firawn li yakuna lahum aduwan wa xasana. Mu ne gis nga de alu Muusa ñoom ba ñu ko kër Firawna ba ñu foree Muusa dañ koo for. Su fekkee na ngaa jël laam gi am laam li taali kese lay ñëw comme moom ni mu ko jàppee, naam, kon da nga naan ñoom dañoo for Muusa ngir Muusa seen jubluwaay mooy Muusa ñoo nekk seen noon, ngir daan nekk indi leen tristesse, affligé leen. Fi Yàlla lu muy indi fii ne mooy faltaqu alu firawn, bañ ko foree ñoom conséquence su for ga ñu for Muusa googu noonu la muy mujjee ci ñoom mooy nekk seenum noonu, nekk koo xam ne dañ indi leen di affligé. Tayib, kon soo seet la xool nga xam ne laam gii ne la muy bëgg a ñëw di ko tegtaloo naan jàpp ne mooy kon ñooñu kii indi lahul xadis rek la muy bëgg wax fii mooy ñoo xam ne ñoo bëgg a réeréer nit ñi, kon ñu mënuñoo réeréer nit ñi. Fekkoon ne xam na ne laam bi mën na tekki mooy lay conséquence su acte bi, kon loolu du ko jéem indi. Ànd nag suñu bàyyoon laam bi ci laamu taalil bàyyi ko te ba ñëwee li yudilla ko suñ la muy tekki tamit mooy ne nit ki mën na indeem po gi di musique bi indi ko ngir daal ci jaarale ngir réer nit ñi, te musique exactement loolu lay def. Ànd ak ne soo ko fekkee da ngaa jël daal di fatxa yaa gi, mooy ne ka nga xam ne mooy def loolu moom la ngi conséquence am, naam, mooy daf koy mbir bi daf koy wàccee ci yoonu Yàlla suñu borom, te loolu mooy yoonu po. Moo tax Yàlla dañu répété Alquran ci bari, nañ xam ne diine ji bu àdduna bii nii am po la, mooy ngir po moom nag ñu bañ koo jiital ca la nga xam ne moom mooy yoon bi ñu Yàlla suñu borom daa ju tracé. Yàlla ñoo tracé la yoon mu yoonu jub, àdduna gi doon ca gàllankoor, nam ca doonee gàllankoor mooy am po, mooy po muy lahu googu dafa wuteeg zikrullah, dafa wuteeg njubu Yàlla sunu, dafa njubu Yàlla sunu borom. Ke nekkul ci njubu Yàlla sunu borom ca la muy nekk mooy ci po, ke nekk ci njubu Yàlla sunu borom ca la muy nekk mooy ci tudd Yàlla sunu borom. Nga gis ni muy Yàlla ni muy comparé ñaari mbir yi, nga daal di comprendre bu baax nag kon échange lu tax saxaaba yi xam ne aaya bii nii la muy tegtal di ko joxoñ moom mooy musique. Ginnaaw ba nga xamee ne lahu googu na arab dañ koy itlaaq ci bépp mbir boom day dellu ci po, y compris musique. Amul benn sikki sàkku ñu nekk Yàlla sunu borom daf ñu ko faram fàcceel. Moo tax Abdullah Mas'ud daal di waat ne lii musique la. Ku ñëw daal di koy indi ci leneen loo xam ne ba tey am pola nekkut wedd woo wax Yàlla sunu borom, waaye moom daa ñëw indi loo xam ne duggut ci aaya bi, mooy wax ju neex, di indi ay théorie yoo xam ne ma anzala allahu biha min sultaan. Pour jeexal rek, bokk na ci aaya yi nga xam ne ahlu sunna dañ koy tegtaloo te Yàlla di ci xaraamal li nga xam mooy musique, wala ñu mën cee déggee xaraam ak Yàlla xaraamal li nga xam mooy musique. Mooy aaya bi nekk Isra ci aaya 64, moom tudd ko nag, su mu tudd ko moo tax duñ ci ñëw en détail, mais saa bu ñëwee daal koy tudd ñu mën cee ñëw en détail. Ndax ànd ak ne moom li muy wax ci ahlu sunna nekko day dem di liir, nekko comme dafay liir ahlu sunna xam seen i téere, li muy dégg ci mbedd mi rek di ko dégg nii moom loolu lay jël di tontu ci lu mbir yooyu. Mu nekkoon na day xóotal ba dugg ci biir ba xam seen i tegtal, xam la ñuy wax. Moo tax li nga xam ne siiw na rek lay jël di waxaat, ndax mais la siiwut lool du ca faral di mën a ñëw ndax du ko xam. Waaye aaya bi Yàlla sunu borom naan wastafziz man istataata minhum bi sawtik wajlib alayhim bi xaylik wa rajlik wa sharikhum fi l amwali wal awlaadi waidhum wa ma ya'iduhum ash-shaytaanu illa ghurura. Aaya bi tam aaya la boo xam ne ku ko seetantal bu baax xam ne fii nii sawtu seytaan gi Yàlla sunu borom daal di tudd day dellu ci li nga xam ne moom mooy moom mooy musique. Ku xam musique li muy def ci xelu nit, ci suufeel xelu nit. Xamit ca jamono jooju tamit nan daan askanale ci jamono yi wax yi doon wàcc, na arab yi doon delloo askane li nga xam ne moom mooy yenn wala boog instrument musique yi ak yëfi seytaan, ak li nga xamee ne sawt naam na mu doonee cosaanu naam nañuy définir li nga xam ne moom mooy musique keneen langue sax yoo xam ne du langue arabe. Mais laal dañ jëlsiwaat ci aay bi en plus de détail saa bu ñëwee rek ngir daal di koy firi firin goo xam ne Yàlla wàccewu ca benn benn lay. Ñu yemale fii waxtaan bi beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.